Touba, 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 Touba li saxsin bi qad kaana mu'tasima wa huwa al-muna, huwa al-muna.
Te Yàlla jël na baayu Soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Te Yàlla jël na baayu Soxna Waalo, way àdduna ngi bu leen ko wóolu. Bismillaahi maa ngi tàmbaleeti.
Lela barke Serigne Saliou. Mbokk yi, ñu leen nuyu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte, contentement baax a baax. Tey ji nag waa F3S national ñoo ñëwoon tey jii di tukki nemmeeku donga daara yi, maanaam di nemmeeku donga daara yi nga xam ne ngi ci Xelkom, muy dongay Serigne Cheikh yi, indi leen ay xéewal lu ci mel ne ay ceeb ak i muraake ak lépp lu nga xam donga ni nga yittewoo. Saa si tembe nag suñu départ tey suba, ñu ngi fi nga xamante ni moo di Njurul, dinañ fi ay muraake jëmaat yeneen daara yi ngir ay loo xam ne waa F3S ñoo ko jël, maanaam ngir jox ko donga daara yi ay ceeb, ànd kooku mboolem zone yi nga xamante ni ñoo nekk ci national, waa Diourbel, waa Dakar, waa Touba, waa Tivaouane Peulh, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ziare sëriñ bi. Saa si tembe nag ñi nga fi nga xamante ni moom moo di Njurul, fi lañ bëgg a tàmbali liggéey bi doo ko wéyal, incha Allah.
Baayu soxna moomi naqar wu tiis wi maslaam ci réew mi, ku baax ka dem na ni ba génn àddunaam, wallaahi lii de metti na ci àddunaam. Way fu nu jëm, ay fu nu jëm, xaw ma ko man tey, fu nu jëm ku ko fi xam nañu ko wan. Suuf tiim na baayu Soxna Waalo Mbàkke, way àdduna tukki ku yebu jekki, mooy sam su fatli moo fi roy yonnen bi, jant bu soowee kenn du gis ci
Moom mi zone Touba, secrétariat en même temps finance communication. Teewaay bi tey fii F3S fi nga xamante ni moo di Xelkom, teewaay bi ci tukki nemmeeku.
Waaw, sëñ Maam Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Naka noonu di ko ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëñ Saliou, di ko ñaanal sëñ Maam Saliou. Waaw, teewaay bi teewaayu sant la, comme ni ma ko waxee woon daaw. Bis bi bisub sant la ci ñun, muy bisub tukki nemmeeku ndongo daara yi. Bi mooy ñetteelu édition bi ñu di ko def. Ren ji nag tawféex da cee yokk, ndax dañ daan dem rek ci daara yi nekk Xelkom, waaye ren ñu am tawféexu ñëw ci daara jii di Njurul. Ku ne xam ne Njurul ci daara yi Serigne Saliou la bokk, waaye dafa bokk ci daara yi nga xam ne nii dafa am lu muy symboliser ci liggéeyu Serigne Saliou.
Tukki nemmeeku bi ci ñaata zone ñoo dajee tey Touba fii nii, maanaam national bi, ñaata zone ñoo dajee fii tey ngir amal tukki nemmeeku bi donga daara yi?
Waaw, mboolem zone yi nga xam ne nii ñoo aju ci fédération bi, muy national ak international, ñi nga xam ne ñoo ñëpp ñoo maase wandoo ñëwandoo fii nii ci Xelkom ngir yóbbandoo addiya yi ci dong yi, ngir nemmeeku dong yi. Waaye nag ni ma la ko waxee rek, jotaayu sant la, bisub sant la ci suñu digganteeg sëriñ bi.
Nga tënkal ñaata daara yi nga xamante ni moom ngeen dëgmal ngir amal ziar, ñaata daara la toll?
Waaw, ñu ngi nii Njurul. Bu ñu jugee Njurul dañuy jàll Daaru Xuddoos, di leen dem tamit Daaru Mohin, di leen dem Daaru Chakor, di leen dem tamit Touba Xelkom, di leen dem Daaru Salaam, di leen dem tamit Jës bu kon xam ne sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi ngi Jës bu, incha Allah. Kon juróom-ñaari daara daal ci lañ war a dem ci liggéeyu Tukki nemmeeku bii nu nekk tey ci 2022.
Jërëjëf Serigne Saliou Mbaye, moom mi ngi nekk zone Touba en même temps secrétariat. Comme ni ko waxee ci ziar bi rek, muy tukki nemmeeku bi nga xam ne F3S ñu ngi koy amal tey jii fi nga xam ne moo di Xelkom. Saa si tamit ñi ngi njurul te dëgg mën nañ comme yeneen daara ni ko waxee, lu mel ni jës bu lu mel ni yeneen daara yi ngir yóbbu fa xéwali. Kon xam naa dañuy woy rek incha allah.
Ndaw lu ñëw ci Bamba dal di koy deey ni soxna Faat Jaxate am na gantay, mu jël loxoom bu tedd booba Mbàkke bind ca suuf asaaliya cey Mbàkke. Muhammadul Amin dem jël xalimaam bind caay bayit wér jox ko Xadim. Ab xaalana bi fadli saaliha baaxin lana jaada bi.
Barki Serigne Saliou. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziare, di am mbégte contentement bu baax a baax. Bu ngeen gisee mbooloo mi xam ne waa fédération F3S, fédération sant Serigne Saliou, doon ñëwoon fii Xelkom, indi doon tukki nemmeeku donga daara yi, bokk ci ñeenti ponk principal xam moom daara yi. Gannaaw ban ziare sëñ Cheikh te weer wee jàll, tey ñu ñëw Xelkom ngir indi donga daara yi lu mel ne ceeb, muraake ak yeneen ci aju, ak diw ak yeneen ci aju. Biñu jógee njur nag, saa si tembe ñu ngi fii Daara Xuddoos, ñu indi donga yi li nga xamante ni mooy seen wàll ci tukki nemmeeku bi. Kon su ko defee jëriñ dañuy wéyal ba teew incha allah rabbi. Asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne leen bàyyi xel seen télévision F3S TV, ñi ngi ak jëwrin Baye Omar, moom mooy jëwrin Diourbel. Baye Omar, taxawaay bi tey ci Xelkom, yitte ji lan la?
Waaw, di sant Serigne Touba bu baax a baax, di kontaan di sant bu baax a baax ci dajale gi nga xam ne sunu borom dajale nañ ko fi tey. Waaw, mbir mi nag moom weesuwul leen lu liggéey Serigne Touba. Liggéey Serigne Touba nag, comme ni ma ko waxee woon daal, noonu laa koy waxee ren. Ñun amuñu leen lu dul moom, ndax njàmbaar mayew ko ak pëseef mayew ko. Sëriñ bi day soob rek mu boole la ci. Ñun nag waa fédération Sant Serigne Saliou, sëriñ bi moom la soob mu bëgg noo dimbali, ndax mote wuñu ko sax, dañ fee sës rek mu dimbali nu chaque at ñu woote ak tukki nemmeeku. Ana lan la ñuy nemmeeku ak fan la ñuy nemmeeku ak ñan la ñuy nemmeeku? Muy waa ndongo Xelkom Serigne Saliou. Ndax kat maanaam jamono ji ku nekk umpalewul ne fépp fa nga def sa alal kat, fépp foo def sa ñàkk, maanaam say bëgg-bëgg li ci ëpp foofu lay jëm. Te ñun nag amuñu génn ittee lu dul liggéey Serigne Saliou bi ak ndongoom moo waral.
Ban yëg-yëg ngeen am tey jii? Mën na ni at mu jot wala da ngeen ci ñëw ñetti yoon ci Xelkom, ndax yaakaar naa yéen a ngi jógee ziar annuel ci weer wee jàll. Saa si tem yi tukki nemmeeku bi, di yéen waajal ngóom bi ak mbàcc mi. Ban yëg-yëg ngeen am bu ngeen liggéeyal sëriñ bi, rawatina jógee région ba région ci déplacement bi en tant que jëwriñ?
Waaw, sant Sëñ Tuubaa rek, ndax yëg-yëg gi weesul leen lu dul maam mbégte rek ak kontante. Ndax tey bu ñu xoolee maanaam jamono moo baaxoo lool, boo yëngatuwul ci li yaa ngi yëngatu ci lee. Ñun nag ndokk yàlla bi ñu Sëriñ Tuubaa dimbalee ñuy liggéey Sëñ Saliou bi. Waaw, mbégte ak kontante rek lañ ciy yëg. Barke Sëñ Tuubaa, di ñaan maanaam yal nañu sëriñ bi gën a kattanal bu baax rek, gën ñoo dooleel, gën ñoo saxal ci taali bi, ñu bañ cee yëg suñu bopp ci barkeb Seexuna Saliou.
Jërëjëf mbokk yéen ñi xam yéen bàyyi xel F3S TV, tey ñi ngi fii ci Xelkom, jóge nañ njurul léegi ni ñëwaat ci fi nga xam ne moo Daara Xuddoos. Nemmeeku ñan la ñuy nemmeeku ak lan la ñuy nemmeeku? Mooy donga daara yi nga xam ne ci Xelkom, indi leen lu ñu dundee, maanaam lu ci mel ni ceeb ak muraake ak lépp loo xam donga yi danañ ciy teewoo. Tey F3S ñoo dajaloo seen zone yëpp ngir ñëw fii amal ziar bi nga xam ne ñu ko jëmal ci donga daara yi. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xam ne yéen bàyyi xel F3S TV.
Fu ma sa toog seytaane daw ba sori koom, fu ma sa jëm seytaane dem feneen ba koom, saxal di jaamu Yàlla ak liggéeyi. Fu ma sa nekk loolu mooy mbiram yi, di bay di jox Yàlla bu wér fu mu tollu. Sëriñ Saaliw Mbakke masula bay mukk di yar ay kollum, lu masa bay jox na ko Cheikh Bamba bu wér, jox gu rafet gu àndul ak waxati far. Waab liyal ilma say wal amal asaali allasi
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Sëriñ
noonu la mottalee liggéey bi Tuuba.
Ko defee Daaru Xuddoos, def ko ci yeneen daara yëpp, def ko njurul. Ñu ngi fii ci Daaru Sakoor ngir tukki nemmeeku dong daara yi. Ñu ngi taxaw ak sëriñ bi jëwriñ xasaay yi, maanaam ginnaaw ba ñu tukki nemmeeku bi, sababu tukki nemmeeku bi ak lan ngeen nemmeeku fii ci Xelkom?
Waaw, a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, bismillahi rahmaani rahiim. Barke borom Tuuba. Waaw, jëriñ, ñu ngi saare bu baax, di tuub bu wér a wér ci kàddu yi.
Di rafetluwaat bu baax a baax liggéey bi nga xam ne F3S national ñu ngi koy amal, mooy tukki nemmeeku gi nga xam ne moom la ñuy def ndongo daara yi. Doon liggéey boo xam ne tamit liggéey bu am solo la lool, ngir maanaam jamono ji nga xam ne dañoo dugg ci weeru ut bi, da ngay gis ne taalibe yi lu jëm ci seen wàllu dund day xaw a néew lool, ndax lépp loo xam ne dañ ko yoroon ci lu jëm ci wàllu dugub wala gerte wala yu demee noonu, dañuy gis ne ci jamonoy ut bi dañ koy suul ci suuf si. Loola nag day doon sabab bi nga xam ne seen ñàkk dund day xaw a feeñ lool ci wàllu daara yi. Loola nag dafa bokk ci sabab bi nga xam ne moo tax daayira F3S fédération sant Serigne Saliou, sabab bi tax nga xam ne moom lañ indi li, loolu dafa doon ci li nga xam ne moom mooy itte ju gën a kawe gi nga xam ne moom la ñuy liggéey. Mu doon liggéey boo xam ne nag liggéey gu am solo la, ndax yaakaar naa biñ koy def fee ca Mbuur, mooy bi ñuy waajal wàllum muuraake yi, yaakaar naa kenn ci ndongay Serigne Saliou yi dañu faa fekk. Biñ ma fa fekkee, biñ ko xamalee liggéey bi, wax dëgg Yàlla, maanaam tawféex ak yitte ji nga xam ne moom la ci am ak contentement bi mu ci am, loolu dalay leer ne maanaam ñaan googu rek bu ko sëriñ bi nangoo, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ne texeeg ñëpp la ci daara ji. Kon liggéey bi dafa doon liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la ci mboolem zone yi nga xam ne ñoo ngi koy def, lu ci dalee Ndakaaru, Mbuur, Thiès ak Touba ak mboolem zone yi rek. Dafa doon loo xam ne lu am solo la. Ñu ngi ñaan sëriñ bi nag chaque at mënu koy mënloo, te at bu ñëw rek daa dàq ba ca des ci barke borom Touba. Loolu moom mooy yitte ji nga xam ne xam nañ ko ci li nga xam ne moom lañ ci jot a xam daal, incha Allah.
Bu ñëwee ci li nga xamante ni mooy lépp lu nga xam donge dañ ko yittewoo, lu ci mel ni ceeb ak diw ak muraake, def ko Daaru Xuddoos, ñëw njurul nekk fi Daaru Sakoor. Ci côté xaside yi, téere yi nga xam ne sëñ bi nee na donge dañ ko yittewoo, lu ci mel ni F3S, nga ñëw ci tuuti rek.
Waaw, téere yi nga xam ne nag waa ndongo yi dañ ko yittewoo, lu ci mel ni téere yi xam-xam yi nga xam ne sëriñ bi da koo bind, lu ci mel ni Tazawudu Sixaar, Jawharun Nafis, yooyu, Tasawudu Subaan, nga xam ne yooyu ay téere la yoo xam ne ay téere xam-xam la, te jamono ji téere yooyu day raaf, ndongo yi dañ koy xaw a manqué lool. Loolu tamit dafa bokk ci sabab bi nga xam ne tax na ñu ut téere xam-xam yooyu di ko indi ci daara ji ngir ndongo yi mën cee sàkku xam-xam. Ngir loolu def jëf jooju ñu ciy jëf tamit, sëriñ bi dañu ciy fay, ndax benn xaraf xasida goo mën a jël indi ko, araf bu ci waay jàng mu dugg ci boppam, ngëneel gum ci am, yow mi ko indi da nga koy am. Kon loolu dafa doon tawfeex joo xam ne tawfeex ju yaatu la ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal ci xasida yi.
Jërëjëf Serigne Ngagne, moom mën a wax ci culturel. Ñi ngi fii ci Xelkom Daaru Sakoor, F3S national, ngir tukki nemmeeku bi. Lan la ñuy nemmeeku? Mooy donga daara yi nga xam ne dañu ci Xelkom, lu ci mel ni ceeb, muraake ak lépp lu nga xam donga dañ koy teewoo, muy donga yi nekk fii ci Xelkom. Jërëjëf, su ko defee ñu weer.
95 at yu teg juróom laa am ci àdduna te jox naa ko boroom. Loola di tuut la ma ca xam ci wax ji, Serigne Saliou Touré la dénk wax ji. Laa jot na mbubu moo xam ni Cheikhul Xadim moo ko fi bàyyi woon, Serigne Bamba du juum. Ñu dal di wër mbum ma ca biir bagaas ya, kenn gisul yére ba ngir bagaas ya. Ñu dal di yónnee kër Serigne Souhaïbou, ndaxte amoon na fa ñu andi boobu, ñu andi boobu fekk bi sax feeñ na. Mu boole ñaar yépp, sëriñ bi waaj na. Am nañu wax ni mbubu yooyu ñett la, am ñu ni ñaar. Sëriñ bi daal ku yéeme la. Mu jël alal ju takku lool ci xaalis, boole ca ay nag, Mbàkke balla doo des. Digle ñu jàng Alxuraan ca Tuuba, wàcce fay kaamil keroog ca booba. Tabaski bis ba del si waat di aljuma, moom la waxoon sëriñ bi moo am war maam. Fajar sëriñ bi julli dal di sëlmal, soonu di werd Mbàkke balla nërmal.
Bak Serigne Saliou. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziare, di nuyu mbooleem ñiy bàyyi xel F3S TV. Ñu ngi fii ci Xelkom doon def tukki nemmeeku. Ñan la ñuy nemmeeku ak lan la ñuy nemmeeku? Mooy donga yi nekk ci Xelkom, indi leen li nga xam ne dañ koy teewoo ci at mi, moo xam ceeb la, lu ci mel ni muraake ak leen la ci aju. Ñi ak jëwriñ ji nga xamante ni mooy jëwriñ soxna ci Pout. Gannaaw bu ma la nuyoo, ziar la, tànk yi ci Xelkom lan mooy sabab bi?
Ah, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax jawrin. Ah, xanaa di fësal suñu mbégte rek ci tey ñëw bi ñu def, ñu amal ko mu nekk tukki nemmeeku, di ci am mbégte bu baax. Xanaa di ñaan Yàlla rek mu bàyyi ñu fi at bu jot ñu mën di ko def, di ko defaat, ndax nekk na loo xamante ni wax dëgg fa neex Yàlla dañ koy def ak Xol bu yaatu nekk na loo xamante ne tamit kii suñu wasila moo ko fi bàyyi, muy sëñ Saliou, te yaakaar naa liggéeyal ko war naa tax lépp lu ñu mën ak lu ñu mënul ñu di ko ci def.
Tukki nemmeeku bi nga xamante ni F3S national moo koy amal, ngeen bàyyante ko ci gox yi fasanti ko, ngeen jóge Pout en tant que soxna F3S, ban yëg-yëg la def seen biir xol, rawatina yéen mbokki soxna yi?
Yëg-yëg bi mu def suñu biir xol, jàpp naa ni mënuñu nekkul sax loo xam mën nañ ko wax, ndaxte man personnellement yëg-yëg bi mu def sama biir xol nekk loo xamante ni franchement mën naa ko wax, parce que F3S yàgguma ci, mais dafa nekk loo xamante ni dafa sori sama biir xol te dafa ma tàkkale ak lu bari. Kon tey jii li may yëg ci F3S mënu ma ko wax.
Kon changement am na ci biir, rawatina mbokki soxna yi.
Bu baax, changement am na bu baax.
Lan ngay wax sa mbokki soxna yi nga xamante ni tàbbeeguñ ci biir daara ji wala ñuy dégg F3S te xamuñ demee, nga leeral tuuti rek F3S mooy lan?
Xanaa di leen ñaax rek pour ñu ñëw tàbbi ci daara ji, ndax li ma gis, li ma fekkee F3S de, képp ku ci tàbbi, muy góor moo xam muy jigéen, doo ko réccu. Di nga ci am changement bu bari yow sa jëmmi bopp, te di nga wéetal Yàlla loo xamante ni yow ba nga juddoo ba tey defe naa mosoo ko wéetal Yàlla, ndax defe naa di déglu li Serigne Saliou daan wax rek day feesal xol, sàqaltuma la ak nga ñëw tàbbi di liggéeyandoog ñoo xamante ni ci moom rek la ñuy sàkkoo ngërëm.
Jërëjëf, jërëjëf jëwriñ, comme ni nga ko waxee rek, muy pàkk bu sell bi nga xamante ni moo di Xelkom, te Serigne Saliou radiyallahu ta'ala anhu waxoon ci lu am solo, mooy ku ma rusut a fekk Xelkom rek rusuma def ci yow. Te Serigne Cheikh la wax na ko léegi nii ni dëkk bii di Xelkom nañu ñëw di nemme ko ci dongo yi, lu am solo la. Ba xam F3S kon yaakaar naa liggéey bi wun na li mu wane, ndax Serigne Cheikh wax na ci waxam léegi nii ni nañu nemmeeku ci dongo yi nga xam ñoo ci biir Xelkom, te F3S liggéeyam yëpp da ko jëmale ci liggéeyal Serigne Saliou, rawatina tukki nemmeeku bi nga xamante amal na ko F3S national ci gox yi fasantikoo, moo xam Dakar la, Mbour ak Thiès. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaan ci daraja Serigne Touba Yàlla def tawfeex bu baax a baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf. Def ko zone Diourbel, def ko zone Pout, zone Dakar. Taxawaay ci biir Xelkom, tukki nemmeeku bi, sabab gi lan la ba F3S national dajaloo ngir ñëw fii ci Xelkom, fekk fi sang bu tedd bi, waaye rawatina fekk fi dongo yi nga xamante ni ñoo dongee Serigne Saliou yi?
Bismillah, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Ñu ngi lay ziar baax, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu bu baax a baax laaj bi nga xamante ne nii moom nga ñu laaj, muy laaj boo xamante ne nii maanaam laaj bu jaaxal ñëpp la, di laaj bu neex a laaj nag aussi, di laaj bu neex a tontu it, ndax sababu fédération sant Serigne Saliou ci Xelkom moom du lenn lu dul li nga xamante ne nii ba ñu dalee ba léegi ci loolu la ñu nekk, mooy bég lu bégal ndongo yi. Ndax boo déggee tur yi sax mooy tukki nemmeeku, ndaxte suñuy rakk ñoo fi nekk, suñuy mag ñoo fi nekk, suñuy baay fi nekk, waaye suñuy sëriñ ñoo fi nekk. Te ku ne xam ne ne Serigne Saliou ku ko bëgg a bégloo fenn rek nga ko mën a bégloowee, muy ci ndongaam yi nii ak ci alxuraanu karim ak ci xasida yi nga xamante ne sax bu ñuy ñëw ziare mbokku taalibe yi dañuy indaale ay lim ci ay xasida, waaye dañuy indaale ay lim ci alxuraan, waaye it dañuy indaale it ay lim ci ay xéewal, lu ci mel ni mburaake, lu ci mel ni ceeb, lu ci mel ni diwlin, ay beñe ak ay xéewal yoo xamante ne njortu nañ ne buñ ko joxee ndongo yi rek dinañ bég, waaye sëriñ bi it dina bég. Ci loolu la fédération bi di dox saa su nekk, ci li nga xamante ne ni mooy li neex ndongo yi, waaye ci li nga xamante ne ni mooy li neex sëriñ bi, waaye jaarale ko ci ay xéewal yu yaatoo yaatu yi nga xamante ne ni moom lañ fi indi.
Comme ni nga ko waxee sa biir wax rek, muy F3S national ñoo fa dajee tey, te liggéey bi yaatu na yaatu goo xamante ne ni wër na ci àdduna wër këpp, ba slogan bi wër na muy F3S toujours au service. Ñu ngeen jógee Dakar ci lu sore sore ngir ñëw fekke si tukki nemmeeku bi, ban yëg-yëg ngeen am ak dajaloo mbooloo bi? Kon xam ne la 5 ngeen jóge woon ci ziar annuel bi nga xam def ko Sëñ Seex, te ay fan yu néew wala ay weer yu néew da ngeen waajal li nga xam moo di ngóob mi ak mbàcc mi. Ban yëg ngeen am bu ngeen jógee Dakar di ñëw fekk sangu te di fii ci Xelkom?
Wallaay ndeysaan, loolu it dañ ciy sawar lool ngir tontu si, ndax ñun de ba ñu doon ay tuut tànk suñu waajur yi dañ ñoo jëloon yóbbu woon ñu ci daaray Serigne Saliou fii ci Xelkom. Kon nag bu ñu demee ba ñibbi waaye nekkaat ci liggéeyal Serigne Saliou bii nii, kon bu ñuy jógee foofu di ñëwaat fii loolu mbégte lay doon, ndax dañuy ñëw fu ñu miin rek, ndax fii moom bërëb bu ñu miin la, amaana fii la ñu nàmpatale, waaye fii la ñu yare it nag. Buñ fi ñëw it dañuy xam njariñ liñ fiy ñëwee. Waaye comme ni nga ko waxee rek, bi ñu jógee ci ziar bi amaana yàggul, barki démb la tukki nemmeeku bi, diggante bi sorewul, te gis nga moo ko mbokku taalibe yi. Amaana lii nag la sëriñ bi di wax, sama tay gu nekk day gàcceel sama démb, ndax biñ fi jógee yàggul, waaye yàggul dara ñu dem Tekki laxasaay xaju fi. Te murit moom noonu rek nga war di doxee saa su nekk, rawatina taalibeb Serigne Saliou, rawatina saalixaat, waaye rawatina it saalixiina. Ndax ñun moom ba ñu joxee suñu bopp ne aslamtu nafsi rek la ñu dugg ci li nga xamante ne nii mooy li neex sëriñ bi. Waaye nag sëriñ bi dane waqadil xawaa ijal lazina daamu fi xidmati wa habluhum maaraamu. Kon ñun jàpp nañ ne suñu yitte mooy sax ci liggéeyal sëriñ bi rek, sax ci liggéeyal Serigne Saliou bi it, rawatina ci ndongaam yi nii saa su nekk.
Jërëjëf jëwriñ, jërëjëf jëwriñ ci kàddu yi am solo yi. Di fàttaliwaat rek Xelcom, tukki nemmeeku bi nga xamante ni F3S national amoon na ko fii ci Xelcom, fekk bi sang bu tedd bi di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, rawatina ndongo yi nga xamante ñoo fi nekk, indi leen lépp lu nga xam ne dañ ko aajowoo ci at mi, lu ci mel ni ceeb, diw ak muuraake ak yeneen yu nga xamante ni mbokki taalibe yi danañ ko faggu indil ko donga yi nga xam ne addi lay doon. Kon ñuy ziar waat mbokk yi bu baax a baax a baax F3S TV.
Salaamu mu'minu azizu qudusu wali muhayminu Allahu rahman salaamu mu'minu azizu qudusu wali muhayminu Allahu rahmanu salaamu mu'minu azizu qudusu wali muhayminu.
Ñu war suñu digganteeg sëriñ bi muy sa maam. Kon nag dañoo war a santaat baax a baax a baax a baax a baax a baax. Daanaka mooy la may wax mbooloo mi rek, soo ko bëggaatoon suba tamit incha Allah bi nii képp lañ koy jëfaatee. Waaw, amuñu lenn luñ ciy sikki sàq wala amuñu lenn luñ ciy xalaat bu dul maam képp jëfe ndigal bàyyi ab tere. Kon nag ndigal képp moo ñu fi teg, te bëgg na bu ñu fi jógewaat tamit nga joxaat ñu beneen ndigal ñu joxee ci am noonu. Ndax boo xoolee mbooloo mi ñëpp boroomi karaw yu ñuul lañ, kon amuñu lenn loo xamante maam dañ ciy dox di ci ab ragal wala di ci dox maam di ci sikki sàq. Kon nag loolu ñu ngi leen koy seedeel baax a baax a baax a baax Mbàkke Bàlla. Daanaka mbooloo bi moom mooy la may wax rek, yaa ñu ko gën a xam wala yaa ñu ko gën a sax miin. Ñu ngi sàkku gën a ñaanalaat mbooloo mi, ndax amaana ay ndaw bu ñuy ànd mooy la ma faral di dénk saa su ne rek, ab lëj-lëj du ñàkk seen biir. Waaye ñu ngi ñaan sa barkeb maam, sa barkeb baay, nga ñaanal mbooloo mi suñu borom musal ñu seytaane ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi la koy dagaan baax a baax Mbàkke Bàlla. Lëj-lëj bi nag bëri na lool fan yi ci daara ji, wax ji bëri na lool ci daara ji, waaye ñu ngi sàkku nga ñaanal ñu, fasaal ñu ci barkeb Sëriñ Tuubaa bu suñu borom saafara lépp ci barkeb Sëriñ Saliou Mbàkke. Ñu ngi koy tub nag baax nag, lottu nañ ci lool nag.
Waaw, ñun de xam naa na ma leen ko yàgg waxee rek ci li ko seenu doxin moom dañ ko rafetlu lool. Ndax li ko waral mooy dafa am lu bari loo xam ne dañ koy moytu ci mbooloo, te mel na yéen a koy moytu seen bopp. Mooy di ak jëf daal di ko sellal, di ko sellal te Yàlla tax, bañ cee boole ay puukare yoo xam ne ni matu ko, bañ cee boole it ak bëgg àdduna. Bëgg àdduna nag mooy jur yooyu yëpp ma lim ma wax. Waaye nag bi ñu seetloo dañoo gis ne rek dafa mel ne seen yéene moom sell na ne liggéeyal sëriñ bi ngeen bëgg. Nga xam ne yoon wu ngeen jàpp ne mooy yoon wi ca gën a rafet, da ngeen di jaar noonu. Ku mel noonu nag day neex a àndal. Ki dul neex a àndal mooy ki bëgg a liggéeyal sëriñ bi, waaye nag da ko bëgg a defee moom ci ni mu ko soobee, ci ni mu ko neex. Kooku moom dañ koy seetaan mu defee ko ca nam ko soobee moom it. Waaye ki nga xam ne moom ni mu neexee sëriñ bi rek la bëgg, loolu day gën a neex a lijjanti. Loolu moo waral lool moo waxoon leen lii. Te loolu it damaa gis ne yoon la woo xam ne ñi doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa te jaare ko ko ñëpp dañu cee am yokkute bu gaaw, dañ cee am jegeek sëriñ bi bu gaaw ci seen jikko, ci seen bopp ak seenu melo ak seenu doxin. Ñëpp gis nañu ne ak soppeeku am na ci, mooy gën a jëm ci ak ràññee, gën a jëm ci ni sëriñ bi bëgg, gën a passeefu, gën a dolliku ci ak xol bu sell ak xol bu passeefu, waaye gën a dolliku tamit ci ak wërsëg. Woowu may wax nag mooy li ma doon wax ne liggéeyal sëriñ bi moom nit ki waru koo àppe ci am at wala ci ay weer wala ci nàngam, waaye da ko war a àpp rek ci ak yëg-yëgam. Maanaam bu fi jógee tey, bu jekkee suba day ñëw.
Bu jekkee ginnaaw suba, ginnaawaati suba, 15 fan weer. Waaye waxtu wu mu ko yëgee rek day jóg. Waaye bu fekkee ne nag foofu nga takk sa mbir, kon day mel ne takkatoo ko ci sa waaju am-am, waaye da nga ko takk rek ci coobare sëriñ bi ak sa xol, sa yéene ci sëriñ bi. Bu ko defee sëriñ bi it noonu la lay fekke sa mbir. Loolu mooy bu dee wàllu saahir bi nga xam ne mooy wàllu am-am bi, ndax boobaa day mel ne nit ki ni muy doxe mooy day doxe xolam. Xol nag bokkut ak li jëmm man, kon mooy nit ki day doxe lu mu mënul. Te loolu nag saa bu ko nit ki doxee sëriñ bi, sëriñ bi da koy fekk si ak lu ko jomb. Noonu ko ku tedd ki waxee woon. Loolu nag li ma ci jublu rek mooy ginnaaw daara ji mi ngi fi, sëriñ bi mi ngi fi, te yéen seen yéene mooy ànd ak Sëriñ Saliou ci liggéeyal ko ci daaraam yi ci ginnaaw suñu jëwriñ ji. Te loolu ginnaaw lu fi sax la nag, kon da ngeen koy àpp ci comme lu fi sax la, yéen ngeen sax te ànd ak moom rek. Looloo taxoon ma tënkoon ko ci weer. Xam naa na ma leen ko waxee sax man naa am ngeen desi ko déggee noonu. Li ma jublu ci loolu mooy li ma leen wooye falal ba ne leen nu ngeen jekkoo rek ngeen jóge noonu. Damay bañ ba tey ngeen jàpp ne nag bu ngeen di jóge rek war ngeen a indi lu bari, wala war ngeen koo jekk bu wóor. Te fekk ne ba tey it takkoo takkuwul foofu rek. Fi mu takku daal mooy waxtu bu ngeen jàppee ne jug jot na moom, boobaa lam leen fekkee rek loolu ngeen di jug. Bu leen ci sa xaar ne lii da ngeen koy xeeb bu ngeen demee wala nangam. Ba li ma doon wax, jëfal sëriñ bi moom dees na ko def ba noppi xeeb, waaye nag deesu ko xeeb ba doo ko def. Waaw, ndax lu mu bari bari sëriñ bi sukkandiku wu ci dara ci li muy dox, du dundam du dara. Waaye lu mu tuuti tuuti it ba tey sukkandiku wu ci dara. Te ginnaaw moom bu tuutee bu ñëwee da koy ful, bu ñëwee bu baree bu ñëwee da koy ful. Kon ñëw ga rek moo ci am solo. Kon na fa mën nga tollu daal, waxtu wu ne jëfee leen foofu. Doon naa wax ni jegeel gi bu ñëpp dee jug léeg-léeg dina tax jege gi xaw a jafe, waaye man nañ koy def ñu jekku rek ñoom jug. Bu fekkee ne ni mbooloo mi mënta jugit, ngeen tànn ci benn wala ñaar wala ñett wala kenn sax, moom mu dem demal leen. Bu defee waxtu bu ngeen waajee ba jekk nag ngeen jug. Loolu moom mooy ci wàllu li may wax ci àddiya ji. Waaye nag ci wàllu jëmm ji ci boppam moom it, baagante ci sëriñ bi dafa baax. Mag ñi xeetu misaal mu bari daanañ ko misaale, daanañ ko misaale lu mel ni xeer. Dañuy wax ne dañuy gis ne fi ndox muy toq saa yu ne da koy gas, te ndox amul doole gas aw xeer. Waaye baagante gi muy baagante ci kaw xeer yi, loolu moo koy gas. Am ñu ko daan misaale it teen, buum ni mu oyofe ak ni mu yombee dagg. Waaye ñu gis ne fi muy direeku di dugg ak a génn ci biir teen bi, te teen bi ciment bu saf lañ koy liggéey, waaye du tee nga gis ne mu koy bënn. Kon loolu mooy jareel gi lu mu koy jaar moo ko andi. Kon nag murit bi noonu la ci sëriñ ba muy xeeñ. Day mel ne baril lu ngeen di xeeñ ci lii di Sëriñ Saliou bàyyi, baril googu it noonu lay jeexitale ci nit keeg jëmm jeeg xol beeg jëf ci. De xanaa santaat ak ñaan ak ñaan suñu borom mu saxalal ñu jëf yi, sellalal ñu ko, ba yéene ji di doon sëriñ bi rek. Ñu ci dajeeg ndimbal, ci dajeeg ndam, ci dajeeg xéewal, ci dajeeg barke. Maa ngi jéggalu nag tey baalu àq ñi ne ci naaj ñu ngi leen di jéggalu baax a baax.
Nee na ñi nekk ci naaj bi mi ngi leen di jégalu te di leen baalu àq.
Saa borom boole na ko.
Ñëpp tàllal.
Lii de moom xanaa dañuy ñaan mu suñu borom dugalal leen ko ci li sëriñ bi di wax ne dafa wax ne suñu borom yombalal na ko lépp lu jafe, lu jafe lu ne ko yombalal. Lii nag bañ leen ko yónni laaj boobu dafa xawoon a jafe ci boobu, waaye daa mel tàmbali naa bari. Ñu ñaan mu dugg.
Amiin.